Ok, waaw, ma présenté leen benn bâtiment bu ñu doon installé fii Ngaparou. Léegi fii teen la quoi, amul branchement SDE. Léegi réservoir d'eau bi moo nekk nii, bii 1000 litres la, mais ci pompe teen bi lay doxee. Def bu duyee ba fees, après su demaat réservoir mu tàkkaat quoi. Instant bi seenoo demagul réservoir, mu ngi taxaw nii. Léegi appareil ba ngay seen, su wàccee rek da ngay seen après pompe bi déclenché teen bi. Léegi ñu def quoi, jóge ci teen bi. Léegi su ko demee ba toog ko nii comme ça, ma xool. Léegi teen bi moom mu ngi ci teen bi instant bi. Léegi heure bu wàccee rek day déclenché. Moom moo tax yow doo ñàkk ndox. Heure bu demee ba xaaj rek day déclenché nga tàkk duy ba fees. Instant bi day dem ba tóojaat ko ni mu soog a taxaw quoi. Day dem ba tooj ko ni mu soog a taxaw seen heure bu ko toojee rek mu dem. Ok, léegi moo leen installation yi nekk ci salle de bain yi ak waañ beeg yooyu. Ok, léegi teen bi moo nekk ne la ngay seen, mooy kubéer bële, mooy kubéeru teen bi. Fii la jaar ñëw yéeg. Ma wan leen léegi waañ bi ak salle de bain yi ñu doon kii nettoyé guñ carrément, mais ñu wanaale leen ndox mi ni muy doxee yooyu, ak bu dee réservoir ñuy wax ndax dina am doole retour beeg yooyu. Réservoir bu installation bi normal am day am doole quoi, comme eau de ville bi ni muy ñëwee noonu lay ñëwee. C'est que waañ bi moo nekk nii. Ok, léegi waañ bi moo nekk nii. Évier bi moo nekk nii. Léegi seenoo day am pression bu bëri, te lii nekkul ni pompe bi mooy tàkk directement mu ñëw, mais retour réservoir bi moo nekk nii. Pression bu bëri lay am. Ok, léegi regardu teen bi moo nekk nii, bi mooy regardu teen bi. Foofu lay jóge pour yéeg ci kaw comme ça. Réservoir moo nekk foofu ci kaw. Ok, c'était comme bii public bi la. Am na benn robinet public bu nekk nii tamit. Robinet bi day am doole moom it, bu baax lay xel yi. Gis nga retour réservoir la nii. Lii douche publique la. Day am benn lave-mains fii, amaale kii chaise anglaise ak colonne. Boîte nourrice moo nekk nii. Boîte bi moo nekk nii, lu yàqu fii rek fii ngay tëj quoi. Bu fekkee chaise bi moo yàqu wala sangukaay bi wala lavabo wala robinet public bi nekk si biti ne, fii ngay tëj rek noppal, doo tëj yëpp pour benn affaire bu yàqu. Ok, am wan leen beneen douche. Li mooy beneen salle de bain bi. Lavabo moo nekk nii, am chaise, am sangukaay na le. Ok, léegi kii bi moo nekk nii, boîte nourrisson. Boîte nourrice ba nekk nii, bi moom dafa am eau froide, eau chaude. Comme collecteur yu bleu yi ngay seen nii mooy ndox bu sedd bi, bii mooy bu tàng bi, bu xonq bi. Ok. Am na beneen salle de bain fii si biir.
Ok, beneen salle de bain la, siège moo nekk nii, am fii lavabo, am sangukaay na ne bii dañ am ndox bu tàng ak ndox bu sedd quoi. Moo tax seen boîte nourrice moo nekk. Mooy collecteur yu bleu yi ñooy bu sedd bi, bii mooy bu tàng bi. Ok, léegi moom leen nourrice centrale bi jógee ci buntu kër bi, nga xam ni fii la branchement yi yëpp départ yi am ndox bu sedd bi yëpp ak SD bi su ñëwee fii lay branché. Bu SD bi ñëwee, contour bi fii lay nekk quoi, bii moo koy alimenté. Léegi mu ñëw nii, moom bii mooy wanam quoi, fii lay duggee jox collecteur yi. Léegi yi mooy départ yi, bu nekk ak bosom. Léegi bii mooy jóge si teen bi, moom moo dikkaat indi ndox fii, moo alimenté waat kër gi yëpp quoi. Léegi su SD ñëwee, bi day alimenté wu, après am clapet pour ndoxu teen bi du mën a dëpp di ñëw. Soo bëggee utiliser teen bi, utiliser ko, soo bëggee utiliser bële tamit, utiliser ko te doo am problème. Léegi installation yi nii lay mel quoi. Contact bi ngeen di seen suuf mooy numéro plombier bi. Ku soxla rek mën nga ko def signe, incha Allah ñu waxtaan, buñ déggoo rek fu mu nekk ñu ñëw ko leen ko. Jaa ngeen jëf.